Voilà, merci beaucoup Aïcha Thiam. Tey dañuy ñëw tuuti rek ci benn Sénégalais boo xam ne récemment bi mu ñëwee vacances fii ci Sénégal, wala bi mu ñëwee pour faire la promo de son album, jaaroon na fi, mu di Meta Dia, plus connu sous le nom de Meta Crazy. Yéen a ngi fàttaliku Bis Bi Clan. Bis Bi Clan bi nga xam ne moom la nekkoon, moom Simon ak Carbo. Je pense que ni old school bi moom war na ko mën a xam parce que moom.
Non, kii xamee naa ko, mais xaw ma woon turam.
Kii mooy Meta Crazy lañ ko doon wax.
Crazy.
Mooy Meta Dia. Avant ñuy dem ci li nga xam ne nii moo di li mu indi pour Sénégal, Aliou daf ñuy jox benn vidéo boo xam ne jaaroon na fi def ko. Ñu am tuuti aperçu xam ci nit bi. Nit bi ban façon nit la quoi. Ñu dem déglu ko daal di ñëwaat. Meta Dia. Si c'est bon, Aliou.
Aliou bu nekkee waaw.
Reggae man bii nii xam na lu bëree bari loo xam ne ñu bëri bëri xamuñu ko.
Oui, léegi ama moom waxu Yàlla doo ko Doo ko laaj ñu gànt ko, wante mën naa la si may tuuti.
Doo ko gàtt.
Waaw, ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليقصب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيم. صدق الله العظيم.
Macha Allah, yéen a ngi gis. Macha Allah, macha Allah, vraiment gis nga lii rek dafay wanewaat Waaw, beneen facette boo xam ne aussi tamit du ñuy gis doomu aadama rek di koy dëkkalee fenn fii wala di koy catégoriser, wala nga gis kenn kuy def lu kenn doon def nga jàppaat yaakaar ni moom ne kooku la mel.
facette beneen.
Exemple, bu ñu nee reggae man dañ naan ay ñoom dañuy tux li nga xam moo di ay ganja Faama ah.
Ganja. Ganja.
Ganja bi ah, ay nit yu malsain lañu, ay nit yoo xam ne xamuñu lu bëri, ñoom àdduna rek lañ topp, alors que nit ki mën na nekk di def benn musique boo xam ne Yàlla la ciy wut, wala xam na boroomam, xam na li nga xam moo di diineem. Loolu moo def li nga xam moom moo gën a impressionné ñu bëree bëri ci artiste bi nga xam moo di Meta Crazy, Meta Dia. Il faut may wax Meta Crazy pour que ñi nga xam ne noonu lañ ko xamee woon ñuy.
Les années 90.
Voilà.
Yeah. Jamonoy année 90 la, jamonoy Bis Bi Clean.
Waaw.
Boobu ñu ngi sol ay semisu alaaji.
Ba tey.
Et ano.
Voilà, mu nekk doomu Sénégal boo xam ne mi ngi woon fii doon évoluer ci milieu rap bi. Après mu dem États-Unis, New York, di fa continuer li nga xam moo di musique am, jël beneen branche boo xam ne fa rarement nga ciy réussir, mu di reggae bi. Mu dem di percer, di avancer, di dem ci kanam, di génne ay album, ay album, di def ay spectacle partout fi nga xam moo di New York. Yéen a gis ni ñëpp moom moo tax ñoom ñu ñëw ci événement bi. C'est très rare nga gis un Sénégalais bu dem à l'extérieur di drainer monde bii nii. Ñu koy follow, di ko topp, di koy suivre ci lu mu leen woo ñu wuy ko ci. Aussi tamit li nga xam ne loolu lay def muy reggae bi fait partie des meilleurs artistes reggae man du monde. Te Sénégal bàyyiwuñu xel loolu.
Waaye xamuñu ko.
Ñoom xamuñu seen ndaw réew li nga xam ne moom la ñuy représenté ci biti. Mais kii nii dafa nekk koo xam ne vraiment booy suivre ay concert, may spectacle wala ngay déglu musique am, mën nga bañ a jàpp sax ne c'est un Sénégalais, tellement qu'il est bien. Aussi tamit il est tellement suivi, te aussi tamit message bu am solo lay utiliser. Moom malgré que reggae lay def bi nga xam ne dañ ko stigmatiser au Sénégal wala ci àdduna bi, mais moom reggae bi muy def moom mën nañ jàpp ne reggae bu conscient la. Parce que tamit du musique yëpp am conscience bi nga xam ne moom la moom moo ci nekk.
Apparemment indi nañu disque d'or.
À part voilà, léegi nag li tax ñun ñu defaat focus ci moom mooy album bi mu génnee The Cornerstone benn orchestre la boo xam ne ñoom lay àndal di jouer ak album bi nga xam ne moom la génnee récemment. Vraiment mu nekk album bu nice a nice. Récemment jox naa ko ki nga xam moo di Moussa Fall. Souleymane moom gaañu na ci vraiment ci album bi. Te xam naa Waaw, yow nga dugal ko sa mélomane.
Non, reggae man la. Loolu la mën Nekkee kay.
Mélomane du rek man naa la ko jox nga déglu ko. Donc ci kaw loolu aussi tamit am na son boo xam ne participé woon na ci benn groupe de reggae aussi tamit bu nekk en France, bu tudd Dub Inc, maanaam Incompression, noonu la groupe bi tuddoon. Après nag ñu daal di koy gàttal, maanaam gàttal tur bi, tuddee ko Dub Inc. Mu nekk benn groupe de reggae bu nekk en France boo xam ne ñi ngi ko créé en 1998. Mu participé ci seen album bi nga xam ne moo di Paradise, daal di posé ci benn son bu tudd Les enfants des ghettos, enfants des ghettos. Mu am plus de 7 millions de vues ci YouTube bi. Aussi tamit ñu daal di jaay li nga xam moo di 50 000 exemplaires cumulés. Loolu lañ jaay. Ñoom bu ñu amee disque d'or, moom day amaale disque d'or, maanaam participé na ci album bi nga xam ne ni moo am disque d'or. Donc moom tamit dañ ko Disque d'or.
C'est évident. C'est évident.
Waaw, ci comme par exemple Moustapha Nam, ñun bi ñu demee Coupe d'Afrique footballul, am na disque d'or.
Mais
Am na joueur boo xam am na joueur boo xam ne Joué na benn match, am na Coupe d'Afrique.
sélectionné woon.
Autant pour moi, am na ko koo xam ne ñaari match la joué, am na Coupe, am na ñoo xam ne lépp lañ joué, donc dañu am Coupe d'Afrique. Moom tamit noonu la def, dafa participer ci album bi, moom ak benn Burkinabé bu tudd Alif Naba. Ñoom ñoo participé ci benn son bu tudd Enfant des ghettos. Mu nekk son boo xam ne vraiment dafay éveiller conscience yi, aussi tamit dafay wax waxaat xale yi nga xam ne ñoo dund ci ghetto bi. Ñoom ñu invité woon ko ci mu participer ci son bi. Loolu moo tax moom ñu décerné ko récemment benn disque d'or boo xam ne def na tuuru Sénégal, def na tuuru Afrique, def na tuuru monde, ñëpp saluer ko. Aussi tamit ñu gën a xamaat valeur ki nga xam moo di Meta bi nga xam ne c'est un artiste très modeste boo xam ne lu mu gàccoo, lu mu gànnaayoo ci xam-xam dafa bëri. Te Sénégal war nañoo profiter ci moment yi pour dem di découvrir seen ay artistes, xam li nga xam ne loolu la ñuy posé ci biti. Parce que tamit liñ naan nul n'est prophète chez Waaw, loolu nag il faut ñu teel ko dina ñun suñu xel yi.
C'est ça.
Dañuy xaar ba nga am yenn dayo yi wala ba ñu commencé ñu ne et pourtant doomu Sénégal la, alors que Meta bi nii Rëbës fii la màggee, fa la juddoo, def na tuuru Ndakaaru jaay, def na tuuru Sénégal, faalewuñu ko comme niñ ko war a faalewee. Et pourtant c'est un très bon artiste. Mooy li ma la wax tout à l'heure rek, yenn xeetu taxawaay soo ko amee ci Sénégal duñ la faale. Nga nekk intellectuel wala nga nekk nit ku sell wala nga nekk koo xam ne da nga correct, duñ la bàyyi xel. Ka aay yenn aay itam duñ la bàyyi xel. Il faut ñu topp ci benn artiste boo xam ne xamul munul ci ñooyu la ñuy gën a valoriser. Mais ñii dañu nekk ay artistes yoo xam ne dañ leen war a gën a bàyyi xel. Mu di Meta Dia, vraiment di ko féliciter, di féliciter équipe bi nga xam ne moo nekk ci ginnaawam yëpp, di jaajëfe aussi tamit ku mel ni Ziz bu Galsen Hip Hop Galsen Plug. Def na ci liggéey bu am solo. Gis naa ko depuis bi mu nekkee États-Unis ba nu mu ñëwee Sénégal ba nu mu delluwaatee, mi ngi ko topp di def sa promo, di ko yóbbu ci télé yi ak rajo yi. Ñun amoon nañ occasion bokk ci ñi ko xam ne ñoo ko njëkk a dalal fii ci Sénégal. Aussi tamit bu waxtaan ak ñun waxtaan bu am solo boo xam ne nii bi mu delluwee, bi mu amee disque, automatiquement ñun suñu fierté la doon, fierté Sénégal la, fierté Seneweb la aussi. Donc félicitations à Meta Dia, di ko ñaanal moom tamit mu amaat yeneen disque d'or yoo xam ne daf ciy tegu que ak artistes yi nga xam ñoo nekk Sénégal yëpp.
Mbalax maa ne roy ci ñoom rek.
Waaw, vraiment. Waaw, parce que intellectuel du njàngum français rek de, dégg nga alxuraan bi muy tari nii.
Au niveau des titres également, parfois muy am richesse boo xam ne nit ki su ko dégloo dina am lu mu koy apporter ci biir fii en fait. Et puis tam quand tu vois la personne, déjà di nga am benn seetlu bi wala benn appréciation bi. Voilà, mais quand il parle te bu génnee également, tu sais que ni nekkul dans l'apparence seulement ci lañ war a mën a juger nit.
Xam nga boo xoolee boo xoolee Affiche u jaketu album bi, da nga naan mais kii gangsta la, kii sadique la, kii reggae man la, diisal moo bi, alors que bu ngeen waxtaanee xam ne ku sell mooy.
C'est-à-dire à l'intérieur de lui. Ouais, quand tu l'écoutes, ouais.
Waaw, koo xam ne jàng na alxuraan, xam na diineem, xam na li nga xam ne moo di mission bi nga xam ne moom la war a accomplir.
En tout cas, toutes nos félicitations.
Mohamed La tudd, Mohamed Dia.
Waaw, Mohamed, waaw.
Félicitations.
Dia surtout sa famille ñëpp alxuraan lañ jàng. Donc waaw.
Et elle a une très belle voix.
Mu ngi noonu.
Mais su ma ko mënee woowee noonu, malheuru reggae bi, est-ce que du maanaam ñoom seen monde dafa xaw a restreint?
Waaw, pas.
Waaw, parce que fii vraiment rap bi ak mbalax bi nu muy pesé, reggae bi du ko pesé noonu.
Mais Sénégalais xamuñu en fait.
Léegi ñoom seen concept nag dafa métti, dafa métti, dafa métti, parce que ñoom dañ la naan ay amoo droit dund ci confort, ah waroo sañse yenn sañse. Ñoom sañ très rarement nga gis rek man bu sañse.
Loolu rek déjà ça n'attire pas.
Parce que des fois nga gis ñoo xam ne monde boobu rek la ñuy nekk. Ah, des fois nga dégg ñu naan ay xaw ma naat am na yenn soirée reggae wala yenn yooyu. Mais da ngay gis reggae party, mais ñenn ñi sama Sound system, voilà, moom la ne da ngay gis ñu jàppee ko ay reetaan, alors que ñoom maanaam monde boobu dañ koy dund.
Sound system. Dafay neex, loolu dafay neex.
Dañ koy dund carrément. Mais man sama gis-gis mooy ñoom dañoo xaw a
Mais dañ ko stigmatiser au Sénégal. Boo nee reggae man nga rek, automatiquement dañu
Dañuy foog da ngaa crazy.
Man dama xamul si c'est Waaw, man dama xamul si c'est trop de dire le mot, dañoo mel ni ñu nekk un peu en marge vis-à-vis ni ñeneen ñi di doxalee.
Déjà.
Mais tamit, il faut le dire, les Sénégalais ignorent véritablement ce que c'est reggae en fait. Loolu aussi dafa bokk ci li nga xam ne parfois da ciy xaw a posé.
Mooy li jox rek li nga xam ne moo am ci début. Daf lay topp.
Mooy jamono Bob Marley.
Topp. Maanaam jamono yi mu ñëwee ñuy valoriser nga mën a gànja bi ak yenn affaire yoo xam ne dañ ko doon génne. Donc c'est dafay metti pour que ñoom ñu ñëwaat aussi tamit pour teggiwaat tuuma boobu nga xam ne tegoon nañ ko seen kaw. Donc moom comprendre na loolu, musique am mi ngi dem te gisuñu mu tux ay gànja, gisuñu ko muy ay sàngara ak yooyu noonu. Aussi tamit mi ngi dem ci kanam quoi.
Gëm-gëm.
Te reggae bi aussi tamit dañ koy déglu, ah, Sénégal lañ ko.
Ah, macha Allah, fierté la, parce que man lan moo tax ma ne fierté la?
Fierté.
Sànq image bi nga wane fii nekk na image boo xamante ni daw na yaram, te aussi c'est pas donné à n'importe qui. Gis nañ suñu artistes yu mag yoo xam ne ñëpp leen di fecc, ñëpp leen di déglu, bu ñu demee à l'international kenn xamu leen. Salle bu ndaw la ñuy jël, bu ñëwee ñu ne maa ma tournée internationale, alors que vraiment image bi ñu gis nii, c'est vraiment à saluer.
Vraiment, chapeau à lui. Donc loolu moo nekkoon rubrique ko tey bi, mais vas-y.
Musique bi la yow rang muy musique bi.
Rang muy éléments donc bàyyi Mola moom.
Mola.
Ku ko song sax.
Safaara.
Ak a neex a faral.
Non mais Morgan moom lu ko teyee dëgg ci liste yi quoi.
Morgan moo gën sa.
Man de jombi naa, man Sénégal dafa neex.
Mu ne ko Morgan moo gën sa. Après mu ne ko i, mu ne ko ah, baal ma, baal ma.
Adama Faye, Adama Faye, Imam Dramé, Adama Faye, Imam Dramé.
Waaw, mu ne ko.
Adama Fall, waaw.
Mu ne ko Ousmane Sonko moo gën sa.
Adama Fall.
Mu ne ko i, mu ne ko ah, baal ma, baal ma. Mu ne ko.
Ndeysaan, jàmm la woote, jàmm rek la woote. Jàmm rek la.
Damaa juum, damaa juum, damaa juum.
Donc bu ñu defee li nga xamante ni mooy musique ba pare, dañuy dem xoole li nga xamante ni mooy les choses vraiment.